Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.
Balaa jooy, am baax galaay jooy, am tab galaay jooy, Serigne Saliou dem naam.
Cheikh Saliou dafa nekk ku yéeme, koo xam ne li ko sëñ Fallou waxoon rek ni ko dina dem ba moom jamono. Ah, te waajuram ba sëñ Touba ci boppam nee nañ ca booba tuut tànk la ni dina yëlif jamono. Yëlif jamono nag mënula weesu ki nga xam ne moo jëkk a toog di Sëriñ Touba, am taalibe boo xam ne dañ koy wooyee président de la République, ñëw sukk ci kanamam, di taalibeem bu xaritoo woon ak moom, muy président Ablaye Wade. Yàlla dogal mu defoon ma ci njabootam. Ah, ñu ne ndax loolu moo indi sama digganteeg soxna Astu Waalo doomam. Ñu ne ndax ki ma yor te doon doomam itam, mu tudde woon ko Moodu sama moom, te may ma soxna Astu Waalo première njëkkee, ndax moo tax mu mel ne daal sëñ Saaliwu, Sëriñ Touba moo ma booleeg moom. May nuyu soxna Astu Waalo bi nga xam ne fu ma toll mu di ma jox barkeelu ba lii ma sol moom moo ma ko jox. Moo tax bi ngeen nee ma sëñ Saaliwu rek ma génne mbub mi, parce que bii la ma mujj a jox ci màggal gi. Kon nag li ñuy wax rek ci sëriñ bi, njabootam kenn ku ci nekk am nga cër, cër boo xam ne sa moroom nangul na la ko, cër boo xam ne muy teggin yoo xam ne moom ngay doxal sa digganteeg sa moroom. Ah, sëñ Saaliwu tam ku fi mës a nekkal sëriñ Touba ku nekk lu mu mës a liggéey, parce que moom tool yi rek la xam, te lu mu mës a jëlee ci tool yi rek jébbal la ko. Keroog bi mu nelawee te waa gouvernement bi ñëw di siyaare si, bi ñu ñëwee ba war a siyaare si soxna Waalo, soxna Waalo duma ko fàtte mukk. Mbooloo mi bari woon na, ñemu yilif ñëpp a nga fa woon tam, ñëpp a ma sutoon daraja, waaye man mii la ni ma naa jóg taxaw tontul ko njaal moom nga xam ne moom la waa gouvernement bi di jaale. Muy cër boo xam ne duma ko fàtte mukk. Balay sa yal na ko Yàlla bàyyeeg ñun te Yàlla wéral ko.
Keroog bi nga yëg ne làqu na, fu la fekk?
Sama néeg. Dafa sama caat mi moom day guddee tëdd, moom yónnee message bi. Ma jotee message bi ci guddi gi, ma wax ko Mamadou Gueye, mu daal di téléphoné koo xam ne dafay nekk ci sëriñ bi, fa la daan fanaan.
Nga balaay jooy, am baax galaay jooy, am tab galaay jooy, Serigne Saliou dem naam.
Mor, gis nga sama kër googu 2005 bi ma ko sampee, moo tax yaarax mu jibokaa wut kër Touba. Sëñ Saliou daf ma jox ñaan gi ba pare, ba ma indi ko ci kër gi, ba ñu commencé di jàng kaamil yi, mu bég lool. Gannaaw gi nag, xëy na une heure de temps après, jibokaa ñëw di ko siyaare. Mu ne ko: "Ah, Aïda day sanc na tey jii." Jibokaa moo ma ko nettali, maa koy fekki. Mu ne ma: "Aïda de damay wut kër Touba." Ma ne ko: "Ah, loolu de baax na." Mu ne ma: "Dooma laaj lu tax?" Ma ne ko: "Kër Touba ku ko amul tam bëgg nga ko." Mu ne ma: "Dama dem di siyaare sëñ Saliou, fekk ko mu bég lool, moom moo ma yëgal ne ma da ngay sanc. Moo tax foofu laa jógee ñëw ci yow, wax la ne la danaa wut kër Touba, ndax mbégu sëñ Saliou bii daal dinaa wut kër Touba."
Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.